138 courses wute ak 100 courses yi amoon saison bi weesu. Ñu dépensé 343,6 millions de francs CFA. CNG course hippique bi def na bilan wam ci seen assemblée générale d'information.
Formation bi soxal na ko parce que jockey yi, entraîneur ak yeneen officiel technique yi am nañu possibilité boo xam ne offrir nañ leen ko pour ñu mën a dem defi formation. Jockey dem nañ fi Maroc, ñëwaat nañ fi. Loolu su weesoo aussi, gis nañu ne revaloriser nañu gain yi, maanaam li gagnant yi nga xam ne, maanaam somme yi nga xam ne moom la fas yi di gagné, parce que année bi passée 2023, buñ ko xaymaa te ñu ngi ci 165 millions, mais en 2024 def nañ plus de 270 millions. Donc gis nañu ne effectivement 80 % donc disons de lu positif.
Lu toll ci 26 journée la ñu amal ci hippodrome yu nekk Thiès ak Louga kese. Jafe-jafe infrastructure bu instance bi am yéene dindi.
CNG aussi dafa am norme muy doxee pour course bu muy dawal. C'est pas que ku ñëw nag dëggal ñu course, CNG jël xaalis pour dawal. Ku bëgg a dawal course en tant que promoteur, en tant que partenaire, tu prends une date, ñu jox la course nga dawal ak ce que cela comporte. Je pense que ren defaraat nañ cahier de charge des promoteurs. Kenn ku nekk su bëggee dawal course na jël cahier bi, xool li ci nekk. Su ko fekkee mën na ko matale, mu ñëw ñu jox ko course mu dawal. Li nga xam ne moo aju ci hippodrome Mbacké bi également, je pense que interpellé woon nañ ma, wax nañ ci ak les autorités. Ci rapport bi, bu ngeen ko liiree, gis nga ne CNG jël nañ ay engagement ci nekk dinañ leen taxaw ci hippodrome bi, parce que buñ ko ñàkkee du yéen a ko ñàkk, course moo ko ñàkk. Mais ñun ñetti hippodrome lañ ci fekk fonctionnel et incha Allahu rabbi ñaan nañ Yàlla buñ ko fi bu ñuy fiy jóge, hippodrome bi dañu bari ba nit ñi xam ne que def nañ ci effort yi ci waroon def.
Ñu teg ko ci janvier bi weesu, CNG course hippique bi jot na jaajëfu ministère des sports bi, ba tax na fas yéene na yokk innovation yi. Ginnaaw siège bi ñu am léegi ak VAR bi, mbébét bi saison bi moo di indi photo finish bi ba 1 mètre ak am salon VIP.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Ñu jàll ci wàllu jéggi ci wàllu tàggat yaram, ñëw ci wàllu mbay mi nga xamante ni ña fare ca Louga ak ña fay yëngatu ci wàllu mbayum gerte gi d'accord nañu wala ànd nañu ak nguur gi ci décision bi mu jël ngir dakkal jële fi gerte gi yóbbu ko bitim réew. Ñoom nag rafetlu nañu dogal gi nga xamante ni nguur gi jël na ko. Leneen li nga xamante ni la ñuy woo ci nguur gi ngir rek payoor yeeg yeneen ci yi nga xamante ni day gën a mën a ñoŋal mbay mi, ñu gën ci mën a indi ak saafara. Ñu teewlu ci leeral geeg Thierno Fall.
Dogal bi nguurug Sénégal jël ngir tere exportation gerte gi ñuy bay ci réew mi, opérateur semencier yi nekk fii ci diwaanu Louga ñoom daal di nañ koy rafetlu.
Kon mesure bi dañ koy rafetlu te yàgg nañ ko sàkku, parce que dañu wax ne am réew bu fekkee ne économie ba ci ëpp doole dafay nekk, da nga koy sàmm, aar ko ba du am problème. Mooy gerte moo ne Sénégal, donc kon waruñu ko seet ñu koy bazarder, jël ko noonu comme ça bàyyi Sénégalais yi, bu ëllëgee ñu am problème. Kon li ñuy yaan état bi bu jëlee mesure bu am solo, da koy defa defaale boole ko mesure d'accompagnement, prix bu baax ak xaalis bu yemb, ak itam Sonacos mi nga xam ne moom moo jënd production bi, mu am xaalis bu doy boo xam ne du yoral kenn dara.
Ci geneen wàllu, opérateur Louga yi di sàkku ci nguur gi mu fay leen lim leen desal ci ay koppar ngir bu campagne bi ubbee ñu mën cee daal di soobu.
Li ñuy yëgal état bi mooy arrière yi mu fekkoon fay nu 40 milliards, ñu ngi ko ci félicité. Mais li am solo mooy 2023 2024. État bi war na ko mën a def tout ba fay ko avant ouverture campagne de commercialisation, parce que buñ ko fayul, opérateurs yi du ñu am xaalis pour mën a jënd gerte.
Thierno Dieng jiite ab association paysanne ci diwaanu Louga, moom li muy sàkku mooy ginnaaw dogal bu ni mel, nguur gi daal di fixer prix gerte gi bala muy yàgg.
Prix bi nag moom dañ ko war a xam nu mu gën a gaawee, xaalis bi teew, ñu war a jënd dem ba ci communes yi wala ba ci gros village yi ñuy jënd fa. Loolu daal suñ ko defee dana baax, waaye li may ñaan état bi daal mooy xamal ko ne ko d'ici une semaine su fekkee xaalis amul moom, vraiment jàpp naa ne da nga gis ci marché yi gerte, te buñ ko ci gisee aussi commerçant yi ñoo koy jënd, te bu boobaa ñoom prix ba nga xam ne nii moom lañ ko jekkoo rek lañ koy jëndee.
Fii ci diwaanu Louga nag ren li ñu seetlu mooy nawet bi xaw na fee sooxe ndax taw yi bariwul, donte sax baykat yi ji nañu lu baree bari, waaye lii di poids bi moom njort nañ ni dina wàññeeku bu baax a baax.
Thierno Fall, jërëjëf. Ñu jàll ci wàllum wér-gu-yaram ak taxawaay bi nga xamante ni waa LISCA ñu ngi koy def ngir xeexum cancer bi yoon ci wàllum cancer prostate, nga xamante ni daanaka bu ñu sukkandikoo ci seen kàddu, nee nañ mi ngi def ay jaloore ci réew mi, rawatina ci góor ñi. Moo tax nag fi ne ñuy woo nguur gi ngir ñu gën ci bàyyi xel, waaye tamit paj mi daal di koy yombal. Ñu teewlu ci leeral geeg Fatima Touré ak Mody Diop.
Bu njëkk, presque cas wu cancer yi ñu doon diagnostiqué yëpp dafa doon fekk duñu dañ day nekk cancer yu avancé yoo xam ne doo leen mën a faj ba ñu wér. Mais léegi ay jéego yu rëy def nañ la ci diagnostic bi ba léegi xëy na soo jëlee juróomi cas wu cancer, xëy na benn bi di nga ko détecté fekk mu ci teel nga buñ ko faj ko nit ki wér. Mais am na ci juróom yooyu, am na ñeent yoo xam ne xëy na détecté na nga leen fekk mu xaw a tardé tuuti. Gaa même su fekkee dafa xaw a tardé, dina am ay traitement yu nga leen di mën a proposer, parce que mu même su tardé sax mun nga faj, waaye xëy na du wér, mais dina tane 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 boo xam ne dina mun a dund ci biir nit ñi, dina am wérgu yaram, dina am mun a continuer ay activité moom, dina nekk ci biir nit ñi te nit ñi sax duñu xam ne dafa feebar. Mais traitement yooyu nag dafa laaj xaalis.
Tey jii problème mu cancer wu góor ñi, ay góor yi nga xam ne dañu liggéey ba war a noppaliku, mu dal leen, seen loxo jotatul seen gannaaw, seen doom yi mënuñu leen jàppale, war nañ leen bàyyi xel. Donc loolu le traitement wu cancer bi, li ko professeur waxee, c'est entre 220 et 300 000. Kon nag war nañu mun leen gëstu, xool naka lañ leen di jàppale ci déjà diagnostic bi, parce que diagnostic gu cancer dafa cher. Foog nañu xoolaat naka la ñuy tënkaatee ba xool naka la ñuy gëstoo malade yi pour que ñu dugal ko ci couverture sanitaire universelle pour ñu am gratuité boobule. Ba pare nag ñu yokkaat ay milliards ci prise en charge u cancer u góor ñi, parce que Macky Sall dugaloon na 1 milliard 500. Ñu ngi ñaan suñu président Bassirou Diomaye Faye mu dugalaat 1 milliard pour que hormonothérapie boobule mu gratuite, ya am nañ ci yaakaar.
Ñu wax ci leneen ci waajtaayu élection yi ñu jëm, élection palum député yi, 17 ci weeru novembre. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom nag gën nañu béral seen xeex ci xeexum borom ñaari tur yi ci réew yi. Ñoom ci seen bopp xamle nañu ne bind nañ ay bataaxal daal di koy yónnee ci ñëpp ñi nga xamante ni ci fësal seen liste lañu ci élection yi ñu jëm, ngir mën a bésal béral xeex bi, rawatina bu ñu yeggee ba ñi ñu tabb yegg ci Assemblée nationale. Ñu teewlu kàdduk Mame Babacar Sylla, nekk coordonnateur Ànd Sàmm Jikko Yi, ci micro Al Assane Ba ak Mouhamed Dieng.
Bindaat nañu, jox nañ leen, defal nañ ñu décharge mboolem coalition yi nga xam ne gis nañ ne ña ngay jëm ca jongante ba, te bu ëllëgee mën nañ fa am ay sièges yu jàllale loi bi. Fexe nañ ba jox leen ko, ñu defal ñu décharge que ne ñoom jot nañ ci. Léegi ñoom la ñuy xaar. Jàpp naa ne buñ ne député du peuple, yow askan gi fa nekkal, baatu askan wi nga yor, xanaa umpatul kenn ci Sénégal que ne askan wi ñoo soxla ñu criminaliser ngóor jigéen. Wane nañ ko ci forme, wane nañ ko ci fond. Rassemblement yi ñu fi daan def, ñëpp xam ne lii askan wee ko defal seen bopp. Kon yaakaar naa ku ñu ko yónnee nga téye ko, def sa décharge, tontu woo ne du ma ko jël, dañuy jàpp ne engagé wu nga. Beneen bi ci des, boo fa nekkee yow, boo demee assemblée te defoo li askan wi bëgg, kon yow li taxoon ñu fal la xamoo ko. Moo tax man xaaruma ci benn député bu fa nekk lu dul boo ñëwee nga voté loi bi, parce que askan wi ñoo ko bëggal seen bopp. Wax nañ ci peine de mort, bu ñu sañoon ñu delloo si waat ko, parce que gis nañ ne rey gi léegi dafa ëpp. Wax nañ ci mbiru CNRA, bu ñu sañoon ñu am fa koo xam ne day sàmm ay valeur, ni mu amee ku fa toogal sport, am fa ko fa toogal santé, noonu la waroon amee koo xam ne li fay jaar yëpp da ciy teg bët ci lépp luy yàq valeur. Assemblée nationale, fa ñuy tëggee loi, bu ñu sañoon mu am fa ñoo xam ne dañ fay am bëtu diine, am fa bëtu valeur, ba yenn loi yi ñuy tëgg yëpp lu ca bokkul ñu dindi ko. Code de la famille bi souligné ca lu mat 74 points yoo xam ne dañu gis ne yii moom dafa salfaañi suñu diine, salfaañi suñu culture, dëppawul ak dara ci ñun.
Ci la ñuy desandi ci waajtaayug élection palum député yi, ci campagne bi nga xamante ni jamono yi liste yëpp a ngi wër Sénégal ngir amal seen campagne. Ñii di waa liste bi di PASTEF, ñoom amal nañu ab meeting bu am solo fële ca Daara Jolof. Foofu nag ki nga xamante ne moo jiite tête de liste bi di Ousmane Sonko yëkkati na fa ay kaddu, ñëwaat ci mbay mi ak i tamit kaaraange gi ci jur gi ak i tamit taxaw mbirum meew meek nan la ñuy mën a def ba mu gën a ñoŋ ci gox boobu. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Vol de bétail mooy sàccum njur mi. Kan moo ko mën a xeex? Du état.
Est-ce que amul fii? Ndax nekkul problème fii? Te ñun dinañ ci def lu ci kenn deful nag, ndax ñu ngi examiner sax possibilité taxawal brigade spéciale boo xam ne mbirum sàccum njur rek lay liggéey pour mu jeex ci Sénégal définitivement. Càmm gi dafa am benn filière bu am solo ci 20 filières yi ñu war a développer, muy filière bi nga xam ne, parce que càmm mooy loo xam ne amoo looy sànni, ah, amoo looy sànni. Der bi doo ko sànni, ndawal gi doo ko sànni, waaye meew bi ci boppam ñëpp xam nañ liñ ci mën a def. Kon loolu rek mënoon a développer pôle bi, ndax ñëpp xam nañ ni capacité bi am fii ci élevage néew na mu am feneen ci Sénégal. Ñi nga xam ne ñooy def dàll yi ngaay, ñi nekk Ndakaaru, village artisanal ak feneen ak feneen, même bu dee am nañu fii der gi, dañuy obligé di ko envoyer Italie pour ñu traiter leen ko, ñuy doog a delloo ci der bi fii pour ñu mën cee liggéey. Loolu mënul téye artisanat. Or artisanat, c'est l'un des secteurs les plus importants qui pourvoit beaucoup d'emplois, qui pourvoit beaucoup d'emplois, mais amuñu cette matière te mu ngi fii ci Jolof. Meew mi la ñuy importer, ay centaines de milliards la ñuy importer par année ci meew. Fii ñu ngi fiy tuur meew parce que amuñu des unités de conservation. Bu nit ñi ratee ba noppi, meew dafa gaaw a way, bu wayee tam dafa gaaw a yàqu, forox. Donc soo amul ay unité de conservation, mënoo ko def. Dem leen ngeen xool lan la ñu wax ci programme bi, te nii ma ko waxee, incha Allahu, noonu lañ koy defee fii ci Daara. Loolu ñaata ñaata milliers d'emplois lay créer pour vous les jeunes de ce pays.
Ci la ñuy desandi jàll ba Ziguinchor ak portrait yi nga xamante ne rédaction bi moo leen koy jagleel ci jamonoy campagne bi. Tey nag ñu am ab gëstu wala gën lay xamale kii di Mamadou Salif Sow, nekk tête de liste nationale bu parti Ensemble pour le Sénégal. Moom nag mbébétam fi mu ne nii, jaar-jaaram nekkoon maire, nekkoon nit entrepreneur, waaye mbébétam jamono ji mooy nekk député ci élection palum député yi ñuy jàpp 17 fan ci weeru novembre bi. Moom nag xeexam mooy mbirum beddi, rawatina ta gën a dooleel ñii di taskatu xibaar yi. Ñu teewlu ci leeral geek Boubacar Diassé ak Lamine Mandia.
Bokk na ci ñuy jiite ay parti politique ci Sénégal te néew lool ñu jël ndogal ni daañu dem ñoom dong yootu ji siège Assemblée nationale ya ci bésu 17 fan bu weer novembre bi ñu nekk nii.
Mbokki Sénégal, ñun parti Ensemble pour le Sénégal.
Mamadou Salif Sow moo ngi sanc parti politique am bu tudd Ensemble pour le Sénégal ci atum 2020 dong, waaye ci diir 4 at dong jot na cee am ay résultats.
Bokk ci élection locale yi passé, ma am 10 maires, ma am 600 conseillers municipaux, ma am lu toll ni 100 000 voix.
Ndaxte Mamadou Salif Sow moom mooy maire commune bu Jalambere ci département bu Kolda. Mu jàpp ne waxtu wi jot na léegi ngir parti bi gën a màgg te am ay député ci Assemblée nationale. Ba tax na mu jiite seen liste nationale, mu wekk joojule décision ci yenn ci ay tomb.
Parce que expérience bi ma am en tant que maire, en tant que chef d'entreprise, en tant que yeneen métiers yi ma jot a def ci sama àdduna, may na ma tuuti expérience pour ma mun a dem ci Assemblée nationale, ma xeexal population Sénégal, ma taxawan askan Sénégal.
Mamadou Salif Sow ne su xasee ba teg tànk Assemblée nationale, bokk na ci jéego yu njëkk yu muy teg te ñu am solo lool ci moom mooy dugal ab loi ngir soppi li fi nekkoon te mu bari ay Sénégalais yu koy ñaawlu.
Gis nañu Sénégalais yu bari dañuy jànkonte ci problème yu bari bu ñuy ut passeport wala carte d'identité. Loolu jaaduwul. Donc dañu leen di laaj certificat de nationalité. Saa bu ngeen ma wóoluwee ba fal ma en député à l'Assemblée nationale, dinaa voter loi boo xam ne dina dakk bépp discrimination. Loolu la ñuy wax loi sur le droit de sol.
Mamadou Salif Sow nekk ab défenseur bu mag bu liberté de la presse, waaye it sañ-sañ bu bépp Sénégalais nar a am ngir wax sa xalaat, wax sa yëg-yëg te dara du la ci fekk, waaye nag mu wekk ko ci ay conditions.
Xam nga, presse dafa am rôle bu mag bu muy jouer. Man, presse dafa bokk ci luy doxal démocratie. Dañu leen war a dooleel, dañu leen war a accompagner sax pour ñu bañ a nekk vulnérable, pour ñun liggéey, def seen liggéey, liggéey bu baax, parce que nit bu amul lu mu war a am yépp dafay nekk vulnérable et mu exposé aussi yeneen vice. Gis nga nekk am nga réseaux sociaux. Léegi monde bi fu mu toll, kenn mënul noot kenn. Nañu bàyyi nit ñi wax ay critique rek.
Ay wax lii président wala wax les président rek ñu tëj la, loolu xewi na. Mais waxal loo xam ne day demale dëkk bi ci kanam. Liberté ak liberticide bokkul. Liberté dafay da ngay wax, mais booy wax aussi nga xam li ngay wax. Donc il faut ñu encadrer yooyu yëpp. Bu ñu ko encadrer, Sénégal dem ci kanam.
Waaye dafa jàpp ne jikko ju rafet ju mu am te mu koy wane fépp fu mu jaar, askanu Sénégal war na kaa mën a njariñoo, rawatina suñu ko tabbee ba mu doon député ci Assemblée nationale ga.
Boubacar Diassi, jërëjëf. Ñu jàll jóge ci wàllum politique, jàll ci aada ak cosaan, gën a jëmmal histoire Kayor. Ku ne Kayor nag wax taxawaayu Lat Joor, ki nga xamante ni sëtam la di Cheikh Diop, nekk koo xamante ni yëngatu ci wàllum aada ak cosaan, nekk peintre, nekk tamit bindkat. Ñëwaat na def ab jaloore boo xamante ni da ko doon gën a jëmmal lii di histoire Kajoor, rawatina boor yi Serigne Thilène Ramane nekk fële ca commune bu Ndiakhane. Foofu nag dafa jàpp ni dëkk la boo xamante ni njàngum alxuraan fës na fa, waaye tamit histoire yi gën na fa ñoŋ. Ñu teelu ci leeral geek Cheikh Anta Diop ak Cheikh Diop.
Ingénieur en génie biologique et sanitaire, habite ici à Thilmakha, Kayor des profondeurs, artiste, peintre, romancier, il a du talent. L'expertise de ce petit-fils de Lat Dior Diop Ngoné Latyr accueille tout visiteur de la première édition de l'exposition. Il présente des chefs religieux, figures emblématiques.
Le premier tableau que j'ai exposé, c'est le jeune talibé du Dara de Thilène Ramane. C'est
Bo loolu élément bi ci kàllaamay français la. Nes tuut Sara Cissé dina ci ñëw yaatal ko. Jéggalu, xam naa suñu yeneen jotaayu xibaar dinañ am reportage boobu ci kàllaamay Kocc. Ñu wax ci leneen, ki nga xam li nga xamante ni mooy groupe bi di Orchestre Baobab. Ñoom nag démb ci guddi amal nañu seen 50 at yi nga xamante dañ ko doon célébrer. Mu nekk nag lu yees, ndaxte groupe boobu am na lu bari lu mu def ci histoire musique fii ci Sénégal, rawatina Afrique gi yëpp. Ñuy bari teewe woon ko, ñu ci bari tamit fàttaliku seen jaloore ak it tamit li ñu def ci taarix, rawatina ci wàllu musique. Ñu teewlu ci reportage Alassane Diop ak Alioune Diagne.
Ci kanamu nit yu bari yi la waa groupe Orchestre Baobab fete seen 50 at, loo xam ne fete nañu ko at yépp ngir rendre hommage membre groupe yi fi jóge. Fabore Cissé ne lii da koy fàttali lu bari.
Waaw, Orchestre Baobab moo ñu fi indi tey. Orchestre Baobab dafa di loo xam ne depuis bu ñuy nekk xale dañ koy dégg, jamono yi nga xam ne benn télé rek moo fi amoon wala benn rajo rek moo fi amoon. Ay son la yoo xamante ne moom dañ ko yàggoon di dégg. Donc son yooyu noonu nag la ñuy màggee, bëgg ci di remémorer wu, di fàttaliku tuuti jamono yu neex. Xam nga, booy màgg da ngay am souci, alors que boo nekkee xale doo am benn souci. Léeg-léeg son yooyu noonu ngay soxlawaat yu lay fàttali tuuti jamono yi ngay xam yi nga xamante ne amuloo benn souci. Looloo tax ñu ñëw fii.
Directeur Institut français jàpp ne lii nit yu teew bari fii day wane dayoo bi groupe bi am, ndax ku nekk day gis boppam ci seen musique.
Cette soirée présente.
Soirée bi day jëmmal kóolute bi nit yi am ci groupe bu mag ci musique Sénégal. Waa Orchestre Baobab fexe nañ ba def fi loo xam ne ci caada ñëpp ci gis seen bopp, muy ndaw ñi di mag ñi ak xeetu nit boo munti doon, da nga gis sa bopp ci Orchestre Baobab. Loolu sax booy xool gis nañ ko ci public bu fi teew tey.
Mu doon groupe bu fekkee ay jamono yu bari te génération yu bari jaar ci. Fabore kontaan ci lool di rafetlu lool.
Te Orchestre Baobab dafa am solo ci réew mi, ndax ay sunu ay maam ñoo fa nekkoon, sunu ay pap do nekk jaar fa, tey sunu ay morom ñoo fa nekk. Kon loolu sant Yàlla la. Ci wàllu culture moom, wax dëgg fa Yàlla, Orchestre Baobab am na ci wàll, am na ci solo trop ci Sénégal.
Orchestre Baobab mu ngi juddoo ci atu 70 yi, même bu dee ñenn ñi ko taxawal comme Balla Sidibé, Charly Ndiaye wala Rudy Gomis jóge nañu fi, groupe bi mu ngi dund ba léegi. Ay ndaw yu am jom ñoo ngi continuer liggéey bi.
Jërëjëf mbokk yi, ci élément boobu la ñuy tëjee xibaaru timis yi. Nes tuut Sara Cissé dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di desandeek programme yu Télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.